Ay waay, ndeysaan, nga ni eh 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 rang eh, ndeysaan, ay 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 eh, déet déet, eh. Kay kay Grégoire, lii foo mu dolli ko. Mais yow saa yi nekk da ngay su ba miiro.
Déedéet,
Mi ngi baax, nice.
Nice.
Mais su lii garaaw la de, loolu mu defaat ko. Mais mayaat nu boobu reprise bi, foog nga mayaat ko. Grégoire, biisalaat ko affaire bi, biisalaat ko ko. Waaye yaa mën a fecc ba xam nga ne ñuy fecc fi yëpp kenn dàqu la ci fecc. Da nga oyof, da nga oyof, da nga oyof. Grégoire, biisalaat ko ko, biisalaat ko ko. Doxal ñu dem.
Takampedo o miero yaay mum rek.
Ñëwal, ñëwal jërë ayca.
Takampedo e miero yaay mum rek. Take bato kubiyel kange yo.
Demal sa bopp parce que xam naa sa rythme bopp nga gën a mën.
Ɗo ñalata yewe.
Ndeysaan, ay Samba wala to ay.
Kadiliyo li miero yaay mum rek.
Cay Cay
Kadi bato kubiyel kange a awaynati bombe.
Ay ay ay. Samba ngi mel ne ku mandi. Ay ay ay.
Ɗo ñalata yewe. Take bato kubiyel kange yo e waɗi mbareji kaalis. Ɗo ñalata yewe.
Waaw Samba, mayoon suppu jarañ bi wala loolu dafa metti?
Suppu jarañ bi, waaw, mën naa leen ko may kay.
Ah, suppu jarañ bi nga def léegi ah.
Mën naa nekk kay.
Waaw, may.
Nañ ma ko jéggal rek.
Samba, an sa téléphone?
Suma téléphone mu ngi fële si suma.
Al ma téléphone bi Samba, sénégalais yi ma yónni, s'il te plaît, al leen ma téléphone Samba. Samba, téléphone bi gars yi nee na du dellu de, maa ngi jégalu mais du dellu. Téléphone Samba baa ngi nii, lii de ay waay, téléphone Samba bee ngi sama loxo. Léegi nag à vous de décider naka laa war a def téléphone Samba bi. Samba, gars yi nee nañ man nangu sa téléphone bii te Yàlla rek tax. Loo ci xaw, loo ci wax?
Ah, nañ ma bàyyi suma téléphone.
Déedéet Samba, Samba, connexion wu nit ñi yaa ngi koy jeexal. Samba, fi mu ne nii nit ñi dañu décider ma jàdd téléphone bi. Dan la ko ñaan, bàyyil ma nangu téléphone bi nga dem ca dëkk ba yeggal sa sàmm.
Non, nañ ma ko bàyyee rek.
Ah mais Samba, foo nga jàpp ci de.
Bii dañ ma ko jënd laa sax, beneen bi ma yoroon
Ah mais ba pare téye naa actuellement téléphone bii moo ëpp buzz ci Sénégal. Man Kheucha, téléphone bi laa téye, téléphone Samba ngi sama loxo. Ñun waa 2STV confisqué nañ ko. Lamp Gueye moo ko jiite, nee na buñ ko ko jox. Kon nag ñun jël na suñu décision, c'est bon.
Téléphone bi suma ménagère be moo ma ko jëndal na.
Ah, manager bi moo la ko jëndal. Am nga manager?
Waaw.
Ah Samba, yow waa Italie ñu ngi lay woo de.
Waaw, waa Italie maa ngi déggante ñu bari.
Ak waa France.
Waaw, ñoom Galla, ñoom Montra.
Mais Samba, léegi international nga de. Mais ñun ñoo la xamul nii rek Samba. Léegi téléphone bi.
Ah.
Ma jël ko denc.
Téléphone de ba.
Waaye dimbali ñu rek Samba, ñun dañu bëgg, dañu bëggal suñu bopp jàmm parce que nag Samba, 20 vidéo tey dégg naa 50 vidéo nga nar dugal, jàppaleñ ci lii.
Waaw, léegi.
Waaw.
Ndax fekkee ñoom loolu moo leen gënal rek ñu def noonu ko.
Waaw, kon jeex na.
Fekkee ñu arrêté TikTok bi rek moo leen gënal. Ah, nañ wax ñu def noonu.
Ah, bu
fekkee ñu continuer tim na am na leneen lu des loo xam ne ñëwagut, ñu ngi ko denc.
Ah, am nga leneen loo leen dencal?
Waaw.
Am nga ay projet? Lan mooy projet yi Samba?
Non, yooyu moom duñ ko waxagum, dañ si bàyyi bu ñu àgg si rek.
Ah.
Incha Allah.
Alors teel mbaay ma delloo ko, nee na bu fekkee loolu moo leen gënal fii moom laal nañu, nañ ko delloo téléphone am nànk. Nga wax ñu nag lan mooy projet yi, comme que nangoo koo ko wax, nga wax nu ci lan nga war a nekk nii instant yi nii. Actuellement lan nga bëgg prévoir def mis à part vidéo yi, est-ce que yaa ngi xalaat defaat leneen?
Waaw, bari na nit li nga war a def moom, man li ma war a def bokk.
Waaw.
Bari na, bari na ñu ma dencal, lu ma leen dencal. Du lii rek laa mun, du taxaw di wax raj raj rek laa mun de. Am na leneen leneen.
Am nga talent bu nekk ci yow boo xam ni kenn xamu ko.
Waaw.
Comme lan? Léebal ñu ñu xool.
Non, loolu moom danga ma koy jéggal rek.
Léeb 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 kese Samba.
Non, man mënuma léeb moom.
Ah, mënoo léeb. Waaw, pourtant barki démb def nga benn TikTok bu neex bi ngay waxee naan waa ji xaw ma lan da doon nelaw mu dee.
Waaw, loolu dama kaa jëlee si, pourtant si TikTok bi laa ko jëlee.
Waaw, gis naa, xam naa, mais ni nga ko defee yow tamit da ngaa indiwaat affaire bi.
Waaw, man dama indiwaat suma beneen ron bopp.
D'accord.
Waaw.
Tey ñaata vidéo nga nar a posté?
Est-ce que tey may nañ ma lool? Tey dañ ma ko mayut nag.
Ah, tey amoo temps.
Tey dañ ma mayut fi may defee vidéo.
Tey amoo temps.
Tey amoo temps.
Mais manager ci boppam moo amul temps, parce que yi ngay def nii yëpp ay vidéo la.
Waaw.
Ah.
Nga ne manager bi.
Moom moo amul temps tey, moom moo tax yow amoo temps.
Waaw, moom moo amul temps nag.
Moom amul temps tey.
Moo aaye sax moom.
Léegi boo jógee fii, fan nga jëm?
Ah, ma loolu moom mu ngi si loxo manager bi rek. Man moom dañ maa jiital rek.
Fu mu la yóbbu nga dem.
Foofu la.
Mais da ngay ñibbiwaat wala da nga fi nekkaat di loo fi defaat fii?
Moom indi daal, lu mu wax rek loolu la ñuy def.
Lu mu la wax rek ngay def. Léegi fooy añee tey? Ma invité la ñu añ.
Waaw, nañ ko laaj rek suñ.
Nañ ko laaj manager bi. Waaye manager, waaye Samba, mais Samba, kontaan nañu, merci d'être venu.
Jërëjëf.
Sénégalais yëpp kontaan nañu, dinañ ambiance balaa ngay tàggoo. Lan ngay tàggoo ak téléspectateurs yi? Suppu jalañ bi rek nga ni may ñu tëjee ak moom, waaw.
Waaw, di leen wax ne rek man li ma jublu si lii rek, pour ñëpp bëgg rek. Parce que dañoo nekk si réew boo xam ne dafa métti.
Yaa ngi xalaat xew yi tamit, yooyu dafay am. Des fois bu yaa ngi xalaat ay xeweeg yooyu, parce que Sénégal ni mu la mënee jël noonu la mënee wàcce.
Waaw, loolu la, loolu moom xam naa dañuy mën a jël, mën nañoo jël, waaye xam naa ne buñ ma jël, niñ ma jëlee danañ ma ko jëlewaat, parce que danaa génnewaat feneen.
Ndeysaan.
Foo xam ne danañ ma jëlaat.
Allahumma amin, Yàlla na ko suñu borom mottali.
Incha Allah.
Incha Allah.
Léegi man li ma leen di wax rek, waaw, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, parce que man suma dund dafa am koo xam ne dem ma doon wax ne dund bu jeexagul lu ne xaj na si.
Dëgg la.
Parce que lii yomb si pël.
Waaw.
Pël natarière pok. Bu natarière bi.
Ah.
Rus naa def li may def nii.
Ah.
Am na ñu ma si saa di ma wax ni yow da ngay rusloo pël, waaye loolu lépp man koolu ma. Man li ma xool mooy luy bégal jaam Yàlla, loo xam ne nit ñi danañ si kontaan.
Ok.
Danañ si bég. Man loolu rek laa si jublu.
Nga ne lii yombul ci pël.
Waaw, léegi nag man tim suma dund yaa xar moon ndax dinaa ñëw fii bu ñu invité ma télé.
Wallaay ndeysaan.
Kon loolu dem kay sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant suma ñaari waajur.
Jërëjëf.
Di sant suma waa dëkk nag.
Kontaan nañ, kontaan nañu. Grégoire, may ko ambiance bi ndax nee na suppu jalañ bi lay tëjee ak moom. Ma gërëm ami chers téléspectateurs yi nga xamante ni ñi ngi toogoon seen kër di seetaan boobu ak léegi de 11h à 13h. Bégal nañu leen avec de la bonne musique, bégal nañu leen ak ki nga xam ni c'est le tiktoker du moment. Merci beaucoup aux techniciens, merci beaucoup également aux téléspectateurs qui nous regardent un peu partout dans le monde, à l'étranger, un peu partout fii ci Sénégal. Ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Bari na ay messages yu may jot ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñi ngi toogoon di seetaan émission bi. On dirait que le monde entier est en train de nous contempler. Badou Prod, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, mbokkum yaay Pagaay, di la siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Merci à Mohamed Dia, di nuyu Xawa, di nuyu Seck Ndaanaan, di ko jaajëfal, di nuyu Nafissatou. Merci beaucoup manager, yow tam ñu ngi lay gërëm. Donc suppu jalañ bi rek nga ni may ñu tëj ak moom, Grégoire mën a tàggatoo, dugal journal foofa daal di toj. Donc Gré, may ko sound bi, mais avance ko tuuti ba ci partie bi mu safee mu mën la may li nga xamante ni moom moo di suppu jalañ. Tu t'es blessé ici?
Waaw.
Baa du garaaw. Suppu jalañ bi rek.